Balla Gaye ndam rek, ndam rek. Ndeyam da koo gërëm, bayam gërëm ko. Man buur mën naa ko wax. Gaston Mbengue, yàlla na ko Yàlla yërëm. Wante Balla moom sa kaw si kanam rek. Ndam rek ba Sëñ Fallu na dem fépp.
Ngi noonu di nit ku baax. Man li jaaxaluma ci ñoom. Danay xale am jom, gone day am jom. Balla Gaye, Balla Gaye numéro 2. Balla le Parisien, Tapha Tine l'Ivoirien. Yegsi leen. Balla Paris, Tapha Tine Abidjan. Tey jii ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo. Li mooy revanche. Revanche bi am na 9 ans ou 10 ans, yàgg na. Mbokk yi nag,
Loo wax balaa Tapha Tine di ñëw fa di nuyu Matar Diop suba teel di ñaan sëriñ bi yàlla jàmm nit ku baax, nit ku yaatu xol, nit ku bëri ay valeur. Ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw ndax Sidi Diop suñu ndam la. Merci beaucoup encore une fois, madame Subatel, jërëjëf.
Jërëjëf. Ma ni Sidi Diop dafa bëgg a accompagner Balla Gaye ak Moustapha Tine ci benn morceau boo xam ne wayu làmb la. Te maa ngi leen di yëgal, déglu leen wayu xale bi. Ku bëgg a xam daanaan jàpp daanaan bu yeboo nga jàppal ma Sidi Diop mu woyal nu wayu làmb. Sidi Diop.
Jaaree noonu moom kase fay.
Jërëjëf waa père.
Xam nga Balla Gaye, Lamine Samba.
Waa Géejawaay yëpp dañuy naan mu joxoñ daa ne leen waa Géejawaay dem na ngeen wax ci seen waa ji mu liggéey ndax Balla Gaye génn na.
Jërëjëf.
Waaw, nii lay baaxoo, da ngeen def
Mbokk yi, et ça ñoo ko bàyyi bàyyi et ñoo ko bàyyi, ñoo ko bàyyi ay sëñ ngay def. Léegi nag mbokk yi, ñu jox kàddu gi buur géwël, buur Tapha Tine.
Yaakaar naa ne tey jii boo nee Tapha Tine ci Balla Gaye mooy combat la.
Defar na mbër, jàppale na promoteur, jàppale na manager, jàppale na mbër, jàppale ci làmb ba làmb mel ni mu mel tey.
Ndeysaan. Tabaski Fambon.
Kon yaakaar naa ni bu nu ñëwee fii toog, Baye Ndiaye Alburax, li nga def ak sponsor yi nga xam ne ñoom nga ànd ak, yaakaar naa ku dugg ci làmb ji tey sa xol sedd na. Waaye loolu du nu jaaxal ci yéen. Ba ngeen di dugg ci làmb yàgg na, ba Abdou Aziz di tëgg Pape Faye ak Balla Beye numéro 1 mi ma romb léegi, foofa ngeen tàmbale woon. Yaakaar naa ni benn champion ngi noonu di ñëw. Benn champion ngi noonu di ñëw. Parmi les deux lutteurs, il y a un roi des arènes.
Tapha Tine.
Parmi les lutteurs, il y a un roi des arènes boo xamante ni def na jaloore ci lamb, waaye ki muy bëreel kenn du ko xool naan ana mbër mi. Saa yoo ko gisee xam ne ndaanaan kooku mooy Moustapha Tine. Mën naa am ci lamb li nga xamante ni doole mën na koo maye.
Balla
Balla Gaye numéro 2.
Balla Gaye
Tapha Tine.
Aca Tapha Tine ñëw na.
Tapha Tine a ngi noonu.
Balla Gaye 2 moo ci des.
Balla Gaye a ngi noonu. Yaakaar naa ni seen bis dina rëy, dina yaatu. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni fii ñu taxaw